Ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci xew-xew bii ñu jóge léegi, te mooy liggéey bi nga xam ne mbokki taalibe yi ne France liggéeyoon nañ ko, doon ko jébbal si sëriñ bi, nu def ko ni ba àggal. Yàlla dogal it sëriñ bi wane ci mbégteem lool, wax ne itam yéene ji rek buñ ci yemoon mu baax, rawatina nag ñu defee ko defi ni ñu ko def, defoon ko dellu ko defaat. Nee na muy taxawaay yu kawe, daal di wax ne suñu borom nag boo yéenee mu fay, boo defee benn mu fay fukk, fukk yi nag nee na mën naa dem ba ci ay junni, namu ci lim bi waaye da cee namu bari ga. Nee na nag kon fu xel yegg wala lu weesu xel ci ak pay, yàlla na ko suñu borom dëxëñ ci liggéey bi. Loolu la wax léegi, te bu koy ñaanee ñu dañuy jàpp ne lu yàlla dogal la ba noppi. Kon nag ni seen xel dal, nu doolee góorgóorlu, xam ne fi ñuy def fu baax la, te bis bu fay ga ñëwee nu xam ne lu mën a def buñ ci eggee daan ko xeeb. Kon noonu doolee soññi ko waat, doolee taxawaat, jàmbaar ngeen nag wax dëgg yàlla, ndax man dama ci am sama cant bopp gu ma ci dugal, ndax liggéey bi doonu ma ci dara, waaye waxtu ngeen ko bëgg waree jëbal Sëñ Tuubaa boole ma ci ne ma kaay nu ànd. Loolu it wax naa ko sëriñ bi léegi, nee naa ko teraanga féetewu ko kaw, te buñ boolee liggéey bi daaw ak bu ren bi li koy manqué 100 million lu tuut lay doon. Kon loolu ak njàmbaar la, ndax ku ne xam ne jamono ji ni mu toll, ku ne xam ne jamono ji ni mu toll ci diggante daaw ak ren. Kon bu taxawaay boobu amee, bu demee woon nii dana ko weesu. Loolu kon day wane ne Pastef waa France moom mën nañ ko seere bu wér a wér ci liggéey bi ak yi ko jiitu nag. Waaw, ak yi ko jiitu, ndax saa su ne seen waxtu, seen jot, seen alal du fekkee mukk liggéey bi Sëñ Tuubaa. Loolu noo ngi koy seere te wax nañ ko sëriñ bi te dégg na ko, te nee na fekkoon na mu xam ko. Waaw, kon nag loolu rek doy naa sant yàlla. Kon nag ñu ngi sant di gërëm bu baax, di xam ne jëwriñ ñi ngeen jabaloon daal li ngeen leen waxoon defee nañ ko na mu gën a rafete. Kon nag yàlla nañ ko yegg, yàlla nañ ko teewaat tey suñu borom yokk man gi, yokk xéewal yi, ba luñ ci yéene def lépp nu def ko te fekk ko tal ko. Jërë ngeen jëf.
Ndax maanaam bu fekkante ni dégluwuñ ko, xëy na du demee nii mu demee tey. Ndax wax dëgg yàlla moom fi mu taxaw mooy ni liggéey bi dañ ko war a ànd ak sëñ bi ba mu mat. Fii ak matul ban joxe caabi yi ba université bi taxaw, warunoo bàyyi. Moom foofu la ma sa taxaw. Te wax dëgg yàlla taxawaay boobu jàpp nañ ne mooy taxawaay bi ñu war a am. Moo tax it am jëwrin kilifa gu mat dafa am solo. Ndax moom wax dëgg yàlla liggéey bi saa su ne fam cay taxaw mooy fa gën a mat, mooy fa gën a wér. Moo tax ñu ngi koy santaat bu baax a baax ci ab taxawaayam. Waaw, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool ci kanam mbooloo mi. Te itam ñu ànd yàgg ànd ak moom ci àndin wi gën a rafet, mooy àndin wu taalibe, mooy topp ci gannaawam rek ak fexe ba lépp loo xam sëñ bëgg na ko te moom itam mu bëgg ko, di ñu ci soññ, ñu itam ñu jéem cee taxaw taxawaay bi gën a rafet. Kon di santaat bu baax a baax mbooloo mi yëpp ci seen wuyu ci liggéey bi, di ci jiital suñu magu taalibe yi nga xam ni wax dëgg yàlla ñoom itam saa su ne ñu ngi ñuy wan yoon, ndax aw yoon du lenn lu dul maanaam diine akuk taalibe, te loolu lañ gis ci ñoom. Moo tax ñu itam defuñu lenn lu dul jéem leen a topp, ndax ku topp ku dexewul noonu yaa ngi ci njuumte. Kon moo tax dañuy sant suñu borom bi nga xamee ni mag ñi ñu àndal wax dëgg yàlla ay murit lan, di ay jullit yu mat sëkk. Moo tax ñun ànd gi ñu ànd ak ñoom di mbégte, di yokkute itam, di yokkute itam. Wax dëgg yàlla ñi ngi sant ñëpp. Mag ñi xëy na ñu bari ci ñoom dañoo féete ca dëkk ba, moo tax tey jii teewuñu fi, waaye Baye Massaer mii fi teew moom mat na sëkk ci teewal leen ñoom ñëpp. Dëgg yàlla ñu ngi koy sant moom itam cant ak cantuk boppam di ko beral. Waaw, di santaan mbokk taalibe yëpp ñu ngi fi teewoon ñëpp, ñu ngi leen di sant. Sëñ Idi ci coono gi mu tegoo ci ñëw ba fii, muy lu jafe itam, bàyyi yitteem, bàyyi liggéeyam, ñëw rek ngir jébbale si liggéey bi. Ku ne xam na ni jamono ji xat na, yitte yi bari na, waaye loolee lépp mu def ko ngir yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ak liggéey bi ñu séq bëgg mu gën a jëm kanam. Moo tax moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Ji may wax daal yëg-yëg lay doon, yëg-yëgu ku jóge ci sëriñ bi. Sëriñ bi jot liggéey bi nga xam ne moom la mbokki taalibe France yëpp dajale ko, jébbal ko sëriñ bi ci liggéeyam bu rëy bii muy université bi nga xam ne nee na moo fi def ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ci liggéey boo xam ne mébétu sëriñ bi la. Kon bu ñu sëñ bi defalee tawféex ñu dikkaat fi, ndaxte dikkoon nañ fi, ñu dikkaat fi ànd ak sëñ Serif, ànd ak sëñ Maseer Njaay, sëñ sama jëwriñ bii di sëñ Souleymane ak ñi ñu àndal ñëpp, jébbal si waat liggéey bi, gis mbégum sëriñ bi. Man de daanaka la ma xalaatoon a mën a wax lépp mënatuma ko wax ndax mbégte, ndax mbégte. Ne jàpp naa ne sëñ Serif li mu leeral leeral na ay kaddu sëriñ bi, waaye sama dal mayuma Ma mën a xam li sëñ bi wax sax ba koy mën a toppaat, xanaa bu ma demee ba dal. Waaye li ma leen di wax daal moo di sant nañu bu wér a wér, te sëriñ bi bég na. Sëriñ bu bégee kilifa yi bég, kon ñun bég nañu. Kon ñu ngi santaat bu baax, di ñaaxaat ñëpp nag, dina ñëpp ñu waajaat, ndaxte déwén dañuy ñëwaat incha allah su soobee Yàlla, barke Cheikhul Khadim.
ناجيت وابا كريما برا ولي يقود للجنان برا، ناجيت باقيا خديما انسلا.